Soxla ku jël làmmiñ.
Mbodja.
Yoo xam nga li ci marloos.
Ay Mbodja.
Loolu mën nga koo def, mën nga koo def ci lëndëm. Xoolal li nga jonga maa toog jantal mais dina la tëj, di la làmbatu ci lëndëm. Loo xewle?
Dëgg la.
Su ma ko naree sëy, yàlla na ma yàlla rey ba pare. Xoolal, su ma rek dee nañ ma, buñ may suul nañ ma dëpp ah.
Bu la kenn dippi.
Buñ ma kenn dippi, nañ ma dëpp, xam ne néew bu énervé laa, bu am naqar.
Ay, dinaa dee. waay.
Man Góor guy maanaam góor gu mitti ci côté yooyu noonu, man nobuma la. Déggoo man la, kaay ma limal la. Da nga bankal ma say baaraam. Góor gi timit doo gis yaramam, nobuma ko. Góor gu nay nobuma la. Yaa ngi dégg? Góor gu timit nobuma la.
Dëgg la.
Góor gu soxor nobuma la. Góor gu cagawul nobuma la.
Vraiment.
Góor gu bëggul jigéen nobuma la. Yaa ngi dégg? Góor dëgg jantal mais na ngay bëgg jigéen nangoo liggéey. Jàkkaarloog sa jabar di ko jox amour muy neex. Jigéen ñaa ngi souffrir ci biir néegi tey, ñoom lay xeexal de. Xoolal affaire bi dafay bëgg a métti.
Ah, dafa jot waay. Mbodja, dafa jot.
Nañ summi seen yaram yi, kon ñun ñoo mën a summeeku ni dungu, ñoom mënu summeeku, lu ñuy xaar?
Kon guerre yi, déglu leen li Mbodja.
Am na góor ñoo xam ne laa la wax sa ñoom dafa métti. Daqaar ji munoo fexe bañ maccal la ko, te daqaar ji set wicc la ñuy yor. Xale yi dañoo raxas seen daqaar ji, raxas ba daqaar ji fi mu doon daa fur, yoratul couleur.
Ndax raxas bu bari.
Danoo raxas a raxas a raxas, ndax fi mu toll nii jooma ku doon nelaw yaa ngi yeewu ah. Barke Seex Ahmadou Bamba, jooma réew mi Mbodja Mbaye mi ngi koy dëpp. Xoolal tey xew bi ma demoon, barke Rasulullah, da nga gis sax ibaadu bu la seen ne kott la, xolam bi sedd guy ci yow.
Mbodja, mayaat ma boobu.
Nañ ma bàyyi may wax waay.
Mbodja, da nga war a wax nag.
Du ma waxee war a wax, su ma waxul war naa wax, kon nan ma ba may teppeeku.
Waxal la war sax. nag wax lañ la fi tege.
Nit ñaa ngi Lu leer laa lay tegal nag. Barke Rasulullah.
Ki ma woo de nee na ma man de wax dëgg neex yàlla, sama yaay daa teel a gën a àddina, waaye Mbodja daa defar sama sëy, ndax daa taxawee taxaw yaay li ma xamul woon yëpp yaay war ma koo xamal, Mbodja daf ma koo xamal.
Pourquoi pas?
Lii la ma wax.
Lan mooy problème bi? Léegi ñun waruñoo wax neex neex. Léegi ñun xooli waru sedd, léppay neex di gundaandaat. Góor ñi nañ dajji buntu jàkkaarloog seen jabar yi. Bariwul nag, mais am na góor ñoo xam ne seen yeel bi doo ko gis. Nan lay sëy ak yow? Te sa yooyu joomaa doo ci am bànneex, doo daanu, doo macc daqaar, duñu baram say ween, duñ la raay, duñ la muucu, duñ la nàmp, duñ la jurgóot, duñ tafu sax sa kaw dënn bi. Sa côté loxo bi la ñuy tafu. Ñu koy sëyee ñëpp, xaaju loxo bi yëpp a jeex, ndax ci la ñuy seen jëkkër yi ci la ñuy wéeru. Boole ci nag du sol jàllaa bi, du ñu def yaramu neen ci biir néeg. Am na góor ñoo xam ne jàllaa bi la ñuy fanaanoo wala caleçon ak silettement, du ñu def mukk yaramu neen ci biir néeg.
Kon yow daa mel ni question bi ñu ma posé, yow loo xam la.
Yow koy waxal.
Ñàkkul yow it dañ la koy jooy.
Koy waxal. Yow man nga di tëdd sedd bii nii rek laa la wax nii nga fanaanoo loolu. Nañu xam ne yaramu neen mooy joxe envie. Yaramu neen mooy joxe envie. Moo tax yàlla def guddi, def bëccëg. Soo génnoon fii léegi def yaramu neen, dala waru la léegi ñu topp la mbiiraan.
Loolu leer na.
Ndax taat moo seer. Taat mooy awra. Sunu borom da ko cëral. Sunu borom dafa am fu mu ko làqal boppam.
Te jaral na nit lu ne.
Barke si Ahmadou Bamba, xoolal, da koo liggéeyal nit ki ba pare, muy bu góor bi, muy bu jigéen bi. Tey dof bu góor boo ko romboon léegi ci mbedd mii, da nga koy sa rusa xool. Loo wow wow bët da ngay sëgg.
Waaw.
Soo romboon léegi dof bu jigéen da ngay dummóoyu.
Dëgg la, doo ko xool.
Parce que summeeku Billaahi.
bët du la ko may. Dëgg la, lu leer nga wax.
Parce que li muy summeeku ni dungu di dox nii, loo wow wow bët da ngay sëgg, parce que da ngaa i.
Mbodja, loolu am na. Lu leer nag nga wax.
Xoolal. Xoolal jooyoo ween ya.
Say bët du la ko may.
Jooyoo ween ya.
Soxla woo dara.
Barke Rasulaay, jooyoo ween ya.
Bu la ko doon may sax nga daw.
Jooyoo kanam ga, taat ya ca biti moom moo la rusloo. Soo àndee ak mbooloo yéen ñëpp naan yegg, te pourtant kooku àndut ak xelam. Moom nag la yàlla may loolu, moom dong ko sañ. Moom xelam moo jugut, moo nekkut ak moom, moom mu sañ ko, moom dof futteeku nu dungu ne ci mbedd mi.
Dëgg la.
Waaw, kooku boo dajee moom doo ko yedd, parce que da ngay xam ne xelee xalaat te yàlla jox ko xel mi. Nattu la, dem na.
Dëgg la.
Futteeku na. Te nee ku ci ko en général sax dof bu dem ba toll ci sumeeku def yaramu neen neexatu la faj.
Mooy Bi.
Kon xam nga ne danger la. Kon xam nga ni danger la.
Leer.
Kon nag suñu demee ba yàlla làq ko ci suñuy cër, dem ba ci diggantey tànk mu def ko fa.
Mu def ko fa sutura.
Ay waay waay waay, sunu borom moo jara décorer nag. Su ko neexoon def ko ci jë.
Yàlla. Nga ne yàlla bu ko neexoon lan lay def ci jëm, Mbodja?
Awra góor mu ne ko déj ci jë, foo jëm muy lang.
Ay waay.
Su neexoon yàlla mu jël awra jigéen teg ko sa digg bopp, foo toll di ko séen.
Lu leer nga wax.
Barke Rasulullaay.
Billaay ndeysaan.
Sunu borom jël ko, defut loolu lépp nag, jël ko làqal ñu ko foo xam ni ba pare ne la solol tubay ju ndaw, tegaat ca tubay.
Sàng ko sutura.
Bu dee góor nga sol tubay ju nga boo dee jigéen nga sol tubay wootu, des fois nga jiitlu tegaat ca loo xam bu génnee kenn du ne am nga sax awra.
Ba pare nañu sàmmal leen ma ko.
Ma ne la ba pare sàmmal leen ko, ba pare respecté leen ma ko, cëral leen ma ko, waaye nag dundu leen ci neex neex ak seeni couple. Bëgg leen ci.
Dëgg la.
Lan moo tax Yàlla jël awra jox ñu neex neex bëgg? Doom dañu la kenn sosaale ko ci biir sëy. Doom Kenn sosaale ko ci biir sëy.
Bonus la rek.
Joxuñu awra pour ñu ciy am doom. Doom dafa ñëw juddu, Yàlla boole loolu, xam ne bénéfice ci sëy juddu na ci. Mais lu ci gën a raw mooy sëy leen, góor gi am lu ko ba ci jigéen, jigéen gi am ko lu ko ba ci góor gi. Ndax xam na ne kat bu ñu jëloon yóbbu ñu kër góor ñu dong, amuñu benn micro bu ñu fay xaar bu ñu mën a bégal, dañ fay togg togg ka yekk. Yàlla xam na ne jaamami attan.
Lu leer.
Waaye dañ la demal togg yekk, jaamu ka nga nekkal, ka nga nekkal di bëgganteeg moom, di yëg sa xol bi muy sedd. Su ma ci joxee njaboot nga xam ne bénéfice, su ma ko ci joxuti sëy nga kontaan naa ci yow. Kon moom mi ñu defal loolu, tegal ñu ko fam ñu ko tegal, ñu war cee mën a bëgg, pourquoi pas? Lan moo tax mu def léegi bu guddee nga dugg sa biir néeg tëj? Lan moo tax mu ne la joomaa dagan na la?
Loolu am na.
Yow fi doon sa jëkkër bu ñëwoon taxaw fii nii, xam nga du sumee ko sama kanam.
Déedéet.
Du ko def.
Déedéet.
Xalaatu ko. Mais su ma génnoon léegi mun a dungu sa kanam, yaa ko lew.
Dëgg la.
Xel jariñu dul xalaat. Nañ nekk nit.
Loolu am na.
Mbir mi mittiwul.
Loolu am na. Loolu am na.
Mbir mi mittiwul. Sa mag bu góor da ngay nekk ak moom 100 ans, doo xam sax couleur caleçon. Magu jàmbur moo lay magu jàmbur moo lay jël wan la yaramu neenam.
Sa xel da ci dul dem sax. Lu leer.
Dañoo dagan fii ko jóge ci sa kër dem ci kër góor ba nga góor seen kër.
Vérité absolue.
Jantal meen nga bàyyi seen kër, waaye lewu la. Waroo sëy ak moom. Bu doon micro dong, kenn du génn kër kenn, ku ci ne sa kër ga nga toog fa ngay faje sa bopp soxla. Waaye Yàlla dañ la génnal dem ci beneen kër, foofoo la dagan la ma bëgg, foofu la ne.
Surtout loolu. Yàlla kenn du wow.
Kon nag nay neex.
Bu waree neex daal na neex.
Góor bi su bëri.